Saloum Ndiaye, conseiller technique du ministre Dame Diop, chargé de l'emploi, de la formation professionnelle et de l'artisanat, en même temps coordonnateur du projet mobilier national bi nga xam ni moom mooy jàppale entreprise artisanale yi pour ñu gagner ci marché état. Waaw, tey ñoo ngi nekk ak yéen di wax ci wàllum xeex jàngoro bii nga xam ni lëmbee na àdduna, muy Covid 19. Ñu xool ni depuis mu dugg Sénégal, président de la République dafa joxe ay dogal pour que population sénégalaise yëpp ànd ci ak gouvernement bi xeex jàngoro ji ba nga xam ni dina mën a génn Sénégal nu mu gën a gaawee. Donc bi loolu amee, ministre Dame Diop instruire direction am yëpp pour ñu mën a xeex lii nga xam ni mooy jàngoro ji. Donc ci loolu la ñu nekkoon ba ñu xalaat ni war nañu mun a jàpp ci xeex bi ak sunu artisan Sénégal yi ci defar ay masque, li ñuy wooyee masque barrière. Dajale ñi nga xam ni ñoom la ñuy wooyee daanaka fédération yi, association yeeg yëpp, waxtaan ci sunu biir ba ni dañu lancer opération 1 million de masques. Bi loolu amee aussi, gis nañ depuis bu yàggul lool masque yu bari di circuler ci dëkk bi, yii ñu koy defee wax, yii cuub ak yëpp. Ñu ne ñun comme état lañu, dañu xool rapproché wu ci services médicaux yi ba xam ndax dinañ mën a defar masque yu mucc ayib yoo xam ni dina méngoog normes yi nga xam ni moom lañ koy defaree. Ci la ñu defar ay échantillons, yóbbu ko ministère de la Santé, ba ministère de la Santé jox ñu suñu avis. Ñu xool aussi ci référence yi nga xam ni moo am ci dëkk bi tey, muy norme AFNOR, ñu sukkandiku ci ba xool tànn ban xeetu masque la ñu defar. Xeetu masque boobu nag ñu ngi koy defaree soit popeline wala coton 100%, mu doon masque à plis nga xam ni moo gën a gaaw a defar, gën a yomb a defar pour sunu artisan yi. 1 million de masques boobu nag tas nañ ko, ñoo ngi ci répartition yi pour que ñëpp mun see jot, moo xam artisan couturier bu bari am doole bi la, moo xam ku néew doole bi. Ba tax na ñu def ko benn opération nationale, am wàllu rëy woo xam ne Union nationale des chambres de métiers moo ko piloté, mu war a dem ci 14 régions yëpp. Yeneen yi ci des, comme acteurs yi Dakar la ñu gën a bëri, ñu répartir ko ba nga xam ni Dakar ku ci nekk dina am loo ci am. Fédération yi ñu ci njëkk na liggéeyal, ñoom la ñu continuer liggéeyal, te jàpp nañ ni fii ak 10 fan boo moytul dinañu mën a dajal million de masque boobu. Waaw, masque yi, opération 1 million de masques bi du masque yu ñuy jaay. Bi ñu amee xalaat bu rafet bi, ministre def ni nañu xool corps de l'État yi nga xam ni seen liggéey da leen di pousse ñu am contact ak population bi, ñu prioriser leen. Te loolu li koy dëggal te di ñu gën a dëggal ci démarche bi ñu jël mooy démb yëg ngeen ni am na arrêté bu génn au niveau du ministère de l'Intérieur ba rendre le port du masque obligatoire. Donc nit ñi bu ñu génn di dem ci yenn lieux publics yi, dañu war a sol obligatoirement masque bi. Loolu moo tax phase test bi nga xam ni mooy 1 million de masques yi, ñu bëgg ko jox, mettre à disposition ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéey liggéey yu sensible yooyu. Mën na doon public bi comme mën na doon privé bi. Ñoo ngi ciy waxtaan ak kilifa gi pour xool naka lañ ko mën a defee ba nga xam ni rek doomu Sénégal yëpp dinañ ci bénéficier wu. Beneen bi ci topp aussi, àjjuma amoon nañu réunion ministère de l'Industrie bi nga xam ni moom moo am ndogalu coordonné lépp loo xam ni ñu ngi koy def tey ci ay masques, ba liggéey ak ñoom ci 10 millions de masques yu ñu war a produire, ànd ci ak délégation pour l'entrepreneuriat de l'entrepreneuriat rapide, mu ñu gën ko xam ci DER, ànd ci ak ministère de l'Industrie, ministère du Commerce ak ADPME. Ñooñu ñëpp doon ay kuréelu nguur gi yoo xam ni ñi ngi bëgg a dajale seen force pour dëggal li nga xam ni moom la président de la République wax. Waaw, marché bi ba 1 million yu njëkk yi pour administration bi la ñu waxoon. Bu fekkee ni nag am na Ouverture boo xam ni def nañ ko ci 10 millions masques yi nga xam ni moom la ministère de l'Industrie du piloté bu ñu piloté pour ñu defar ko. Am nañ ci ay jàngat, am nañ ci ay propositions yu ñu def pour que kilifa réew mi jël ci ndogal. Waaw, mooy message bi may lancé population sénégalaise, mooy ñu gën a farlu ci xeex jàngoro ji. Jàngoro ji, foog naa ni tollatuñu fu ñu nit ñi di xalaate ni am na wala amul, dina rey war a reyul. Tey bi ñu yeewoo, ñoo ngi ci suñu juróomi kaawu décès, te kenn mënu koo prévoir. Donc li ci gën rek mooy topp li nga xam ni mooy terewu kër docteur ak conseil yi nga xam ni kër docteur joxe na ko, pour que doomu aadama ku ci nekk fa nga nekk ngay respecter distanciation sociale, di raxas say loxo régulièrement, boo génnee, boo dellusee it raxasaat sa loxo, te moytu aussi tàppante beeg laalante bi, ndax loolu moo gën a mun a gaaw a yokk doole jàngoro ji. Gis nañ ni cas communautaire yi commencé na bëri, te loolu moo gën a jafe pour services médicaux yi. Bu jog ba léegi, professeur Seydi mi ngi ci ñaax nit ñi. Loolu daal mooy li nga xam ni moom la population bi ku ci nekk war a def pour que ñu mën a xeex jàngoro ji mu jóge fi.